الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 226, muy numéro 226 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci histoire yaay Maryam alayhi salaatu wassalaam, nekkoon ci bind yiñ mën a tiire ci histoire am bu fekkee ne dañoo bëgg a bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci liñ ci mën a jànge ba tey moo di ne ndekkekat boo bëggee doon xaritu Yàlla, dangay nangoo nag fopp sa bopp rek daw jëm ci Yàlla, daw jëm ci Yàlla. Nga xam ne lii nit ñi di def tey doo doon xeetu nit ñooñu, mooy nit ñi nga xam ne dañuy daw jëm ci àdduna ba mu ëpp seen waxtu, lu ëpp ñu di ko def ci mbiri àdduna rek. Nga xam ne daal day mel ne daal borom bi moom moo gën a tuuti ci luñ koy jox, li ci ëpp ci seen waxtu daal ci seeni mbiri bopp lañ koy def. Ñenn ña di ko def ci ay mbir yoo xam ne sax yu dagan la, waaye nag dañ cey ëppal. Ay mbir yoo xam ne dagan na moom, waaye dañ cey ëppal. Masalan toog ci ay jataay di coowaloo rek, nga gis ñu cay def waxtu woo xam ne wu ëpp la. Ndiki noonu ay yeneeni mbir yoo xam ne dagan na nit ki di ko def, waaye ñu la ëpp ci seen waxtu ci yooyee lay dem. Ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, kooku la ëpp ci waxtoom moom boroomam moo koy moom. Man nga ne sax waxtoom lépp boroomam moo koy moom. Lu waral loola? Lu waral loola moo di ne moom boroomam moo ko gën a itteel lépp lu koy itteel, moo ko gën a ñor lépp lu koy ñor, am ngërëmam daf koy jaral lépp. Loolaay tax nag waxtoom lépp sax la koy jagleel. Ne benn mi ngi ci ak julli, kooka mi ngi déyanteeg boroomam, mbaa mi ngi tudd Yàlla, mi ngi déyanteeg boroomam, mbaa ma ngay sàkku xam-xam, mi ngi jaamu boroomam, mbaa ma ngay jàngale xam-xam ba, ma ngay jaamu boroomam, mbaa ma ngay digle lu baax, Mbaa muy tere lu bon, mbaa ma nga ca faj aajoy nit ña, wala boog ma nga ca ab liggéeyam boo xam ne ca lay wute alal ju leew joo xam ne moom lay dunde, te loolu ci boppam ak jaamu Yàlla la. Ba ci sax jamono ba muy lekk, ma ngay yéene ne lekk gii kat daf koy def ngir jaamu ci borom bi tabaraka wa taala, ndax ci lekk googu ci lay mën a dëgëre ba mën a jëmaat ci geneen jaamu Yàlla. Xam ngeen ne ku lekkul léegi nga daal di néew doole. Ba ci buy nelaw ma ngay def azkaar yi naw, azkaaru naw mu ya, mooy ñaan yi ngay ñaan bala ngaa nelaw, ca loola lay nekk ba heure nelawam jot mu daal di nelaw. Te nelaw yooyu ma ngi ci yéene ne pour mën a jugaat jëm ci ak jaamu Yàlla la, mën a jug ngir xiyaamu layl. Bu ko defee dañ nelawam yooyu Yàlla bindal ko ko ay tuyaaba. Lépp lu muy def ma ngi cay wut ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Buy dox ak mbokk, kooku jaamu Yàlla la gu ko Yàlla digal. Buy seeti mbokkum jullitam mu feebar, wala jëmmi rek seeti sa mbokkum jullit ngir bëggeel goo ko bëgg ngir Yàlla, loolu yépp ak jaamu Yàlla la. Bu ko defee nit kooku nga xam ne daa bëgg a doon xaritu boromam, day mujj léppam Yàlla la koy jox, waxtoom yéppam Yàlla la koy jox. Yi dagan yi sax bu koy def da ci am yéene jaamu ci borom bi tabaraka wa taala, yéene am ci tuyaaba, yéene am ci ngërëmal borom bi ci def gi mu def lu borom bi tabaraka wa taala daganal. Loola tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa fi bud'i ahadikum sadaqa, kenn ci yéen sax buy joteeg soxnaam loolu sarxe la. Ñu ne ko ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr, ndax kenn ci ñun day dikke bànneexam di def loo xam ne bànneex la ci am ba pare di ci am tuyaaba. Mu ne leen xool leen, xanaa bu gisu leen ne bu doon ne def na ko fu xaraam da ci am bàkkaar. Ñu ne ko akay. Mu ne leen ndiki noonu bu dee ne daf koo def fu dagan. Kon di def yi Yàlla daganal, moo xam ci sëy la, moo xam ci ay lekk ak i naan ak i nelaw, te fekk la nga ci jublu mooy jëfe li Yàlla daganal ba pare jublu ci am ca tuyaaba, loolu borom bi tabaraka wa taala daf la ciy fay. Kon ki nga xam ne dafa bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala day doon ku sàmm waxtoom. Loolu nag ñi ngi koy jànge ci histoire yaay Mariama alayha salaatu wassalaam. Yaay Mariama moom waxtoom yépp ma ngi ko daan jeexal nekk ca jàkka ja di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Moom ci ay julli, ci ay woor, ci tudd Yàlla, yooyu ci la doon jeexal waxtoom yépp. Moom dafa dawoon rek dagg mbir yépp, daw rek jëm ci Yàlla. Moom ni mu ci fi mu ci àggoon sax moom daa yéeme. Nit koo xam ne amooy soxla fenn, amooy soxla ca marché ba, amoo soxla ca leneen, yow daal luy sa métier dem dugg ca jàkka ja, fopp sa bopp jox borom tabaraka wa taala, di jaamu Yàlla rek, di julli ak tudd Yàlla ak nekk ci mbir yoo xam ne day gërëm loo borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu day tegtale ne sàmm sa waxtu ci profitoo ko ci jaamu Yàlla ba nga xam ne doo sànq sa waxtu, loolu bokk na ci liy may nit ki xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Loolu kuy bëgg a xaritoog borom bi looy ittewoo la, mooy fexe ba sa waxtu du dem ci ak neen. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg a xaritoog borom bi ba pare nag fab sa waxtu moom di ko dugal ci lu xaraam, kooka moom yaa ngi wàcc yoon wi te yëgoo ko. Mooy masalan nga ne da ngay xaritoog borom bi tabaraka wa taala, waaye pareegoo bàyyi seetaan film bu xaraam, film yi nga xam ne góor ak jigéen dañ ciy nekk di def yu xaraam, di wax lu xaraam, di sol lu xaraam ak yeneen yañ cay def yu xaraam yépp, nga ne da nga fas yéene toog seetaan film yu mel noonu, wala jataay yu mel noonu da nga ko fas yéene fekk ak yu mel noonu, nga xam ne yi nga xam ne dafa xaraam bàyyeegoo ko, yaa ngi cay def sa waxtu. Loola moom bàyyi ba nga xam ne sa xaritoog borom bi tabaraka wa taala looy wax la ci saw làmmiñ, waaye doonagul lu dëggu ci sa xol. Bu fekkee ne dem nga ba mu dëggu ci, da nga nangoo bàyyi nag yu xaraam yooyu, duutoo ci nangoo def sa temps. Bokk na ci liñ mën a jariñoo Ci histoire yaay Mariama alayhi salaatu wassalaam moo di ne borom bi tabaraka wa taala day du jàpp nit ki doon mu doon xaritam, mu di ko jox yenn wàccuwaay yu rëy yi, ba pare nag du ko jaaral ci ay jaar-jaar yoo xam ne ci la koy nattoo, ci la koy yéegale. Loolu moom borom bi du jëfe mbiram demewul noonu. Mooy ñëw rek daal di jàpp nit ki rek ne ko léegi bëgg naa la rek, léegi kon lépp lu naqari rek duutuma la ci jaaral, moom daal sa mbir yépp day neex rek, lépp jaar yoon rek. Déedéet, moom borom bi tabaraka wa taala sax lu mu gën a jëm ci say mbir ci bëgg la ak gërëm la, keroog la la gën a mën a teg nag mbir yooyu nga xam ne nag mbir yu diis lay doon ci bakkan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau summa al amsalu fal amsal. Nee na ñi gën a tar ci nit ñi ay nattu mooy ay mbir yoo xam ne dafay dal nit ki, yoo xam ne bakkanam bëgg ko, yu nit ki bañ lay doon, yoo xam ne borom bi moo koy teg ngir di xool ba xam moom ngërëmal Yàlla lu mu ko jaral. Nee na ñooñ ñi ci gën a tarle mooy ni yonent yi, nee na ña ca topp ñoo ca topp, maanaam ku ci ku la gën le rek moo la ko gën a mettile, moo la ko gën a tarle. Loola tax borom bi tabaraka wa taala fekk jaamam bu baax bii muy yaay Mariama alayhi salaatu wassalaam, fekk jibiiram bu baax bii, jibiir mooy jaam bu jigéen, mu daal di koy teg natt bu metti bii, mu teg ko natt bu metti bii mu ko teg, nga xam ne boo ko dee xool ci natt yu tar yi la bokk nag lool, ndax ji njaaloo ci boppam moom dafa diis gann, dafa diis. Ñu ne nit ki yow dangaa njaaloo, loolu dafa diis, kooku day yàq deru nit ki, yàqin woo xam ne dafay doy waar sax. Nit ñi fi ñu xoole am njaalookat lu jéggi dayo la, mbon gu doy waar la goo xam ne buñ ko jiiñee nit ba nit ñi gëm ko, loolu dafay yàq deram complètement. Waaye kañ lay gën a metti? Bu dee ne kiñ ko jiiñ moom ku ca set wecc la, koo xam ne moom bëggul njaaloo, da koo sori, mësu koo def, xamu ko, booba day gën a metti. Waaye kañ lay gën a metti it mooy bu fekkee ne kañ ko def dafa doon ab jaamukatu Yàlla boo xam ne dafa siiwee ci mbaax. Xam nga ne nit bu demee ba siiwee ci mbaax, bis buñ demee ba di ko tuumaal lu bon, booba loola, booba keroog la deram di gën a yàqu, te day yàqu ci ñaari côté. Maanaam der bi day yàqu ci loolu ñu ko tuumaal, waaye day yàqu ci beneen côté, mooy nit ñi dañuy jàpp ne ab naafeq la, mooy dañuy jàpp ne moom kat lii la doon feeñal ak mbaax, fekk nag safaan bi lay def. Looloo tax masalan ñi nga xam ne lu baax lañ leen xamee, wala seen der rafet lool ci nit ñi, nit ñi jàppe leen ay nit ñu baax, bis buñ defoon erreur yu mel noonu, nga xam ne dañoo tàbbi ci bàkkaar yu mel noonu, fa leen nit ñay xoole du bokk ak ka nga xam ne siiwul ca loola. Nit ñi dañuy xool ne kii kat ndeke li muy feeñal bokkut ak la muy nëbb, fekk sax mën naa am loola amut, mën naa am erreur la rek, parce que nit ku baax it nag dana tàbbi ci yenn bàkkaar yi. Looloo tax am na ay saxaaba yu màgg yoo xam ne tàbbi woon nañ ci bàkkaaru njaaloo, te kenn wérantewul seenu mbaax, kenn wérantewul seenu dëggu, kenn wérantewul ne ñoom nit ñu Yàlla gërëm lañ. Waaye nag nit moom la Yàlla musalul, nekkul koo xam ne maasum la. Seytaane it léeg-léeg day jekku nit ki, rawatina lu aju ci wàllu jigéen yu mel noonu. Moom ya nit ki bu fekkee ne taxewu ci ni ko boroomam digale, ci dagg bépp mbir moo xam ne mën na ko cee yóbbu, moo moytuwul mën naa dem ba tàbbi ca. Waaye nag bu fekkee ne kañ koy jiiñ di ko ca tuumaal moom da caa set wecc ba pare doon ko baax, loola moom deram na muy yàqoo day ëpp, day daal di doon lu diis gann, rawatina nit ña nga xam ne yaruñu seen bopp, ba buñ tuumaalee nit ñoom dañ cay wax, dañuy mel ne dañ ko koo yéene, di ca ubbi seenu làmmiñ rek di wax rek di dem. Ñooña dañ ko cay mën a lor nag, lor gu méttee méttee métti. Nga daal di gis koo xam ne moom day jël mbir mi rek fu ne mu Daal di dem tas ko fa, wax ko ni diw di ngeen jàppoon ne nit ku baax la, di feeñal ak mbaax, naan moom day woote ci lislaam, wala foo ko fekk muy julli, wala boo gisee muy nuru nurulu nit ñu baax ñi ci ak col, wala muy guddalub sikkim, ndekete woote daal lii ak lii rek la fi def. Xanaa déggu leen li ñuy wax ne moom la def, nee nañ dafa njaaloo, nee nañ nangam, nee nañ moom nangam, yàq deram yàq goo xam ne mar day taali. Looloo tax kon nattu bii nga xam ne moom la Yàlla nattoo yaay Mariama alayhi salaatu wassalaam du natt bu ndaw de, natt bu rëy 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 la, bu diis gann, natt boo xam ne muñ dëgg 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 moo ci mën a jàllale nit ki. Bu dee ne Yàlla nattoo nag, muñ bu rëy rëy la laaj. Natt yu mel nii ku mënta muñ fa muñ mën a, maanaam fa muñ gën a dëgëre rek, moom bu la ko Yàlla tegee ba muy tul moom foofu sax saalit dana ñëw, ndax dafa doy waar. Waaye borom bi tabaraka wa taala day nattoowu ko yaay Mariama, ndiki noonu yeneen jaamam yu baax yi nga xam ne dana leen ko nattoo ngir di bëgg a wàcce seen garaat, wala ngir di leen bëgg a toroxal, wala ngir rek mbir mu metti di leen dal. Borom bi weesu na ak màggaayam muy def jaam bi yu metti ngir rek mettital ko, wala ngir rek toroxal ko, te fekk jaam booba Yàlla rek ko ñor, fekk jaam booba xaritam la, fekk jaam booba moom borom bi gërëm na ko. Loolu borom bi du ko def, weesu na loolu. Waaye fu mu tegee jaam bi natt yu metti yooyu, lam jublu ca loola mooy yëkkati ko, yëkkati goo xam ne daf ko cay gën a jox ngërëmam, gën ko caa jox xaritoom, gën ko caa jox ay àjjana ak i fay ak ay mbir yoo xam ne day tax ëllëg mbooleem nit ñi buñ ko yëgee dañ koy ñee, ba mébétoon sax Yàlla nattoo woon leen lim ko nattoo ngir ñu àgg fi mu àgg. Xoolal yaay Mariama nattu bi ni mettee, waaye bokk na ci fay gi ko ci borom bi tabaraka wa taala fay, moo di ne gis nga borom bi tudd histoire am bii ci alquranul karim, di ko ci tagg, di ko ci yëkkati. Alquran nga xam ne mooy téere bi gën a tedd ci téere yi, di wax ji gën a tedd ci wax yi, ndax mooy waxi Yàlla, ñépp di ko jàng ba ilaa yawmil qiyaama, Yàlla tudd ko ci. Xam nga ne loolu lu ko gën a rëy ak yëkkati ko, loolu rëy na, te Yàlla mi ngi ko ko joxe ci nattu bi metti bii. Te àllaaxira nag foofa la gën a rëy. Moom yaay Mariama faatu na, tey ma nga ca àjjana ya di gis xéewal ya ko borom bi tabaraka wa taala jox, di gis teraanga ya ko fa borom bay jox, di gis wàccuwaay bu rëy ba ko fa borom ba jox. Fan la jaare, fan la ko borom bi jaare ba jox ko wàccuwaay yu rëy yooyu? Mooy ci nattu yi nga xam ne moom la ko jotoon a teg. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne bu leen nattoo dañuy muñ. Yàlla nañu Yàlla boole ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne dañuy xam ne day borom bi tabaraka wa taala du nattu kenn ngir suufeel ko, waaye dafay nattu nit ki ngir yëkkati ko ak ngir gën koo dolli ak mbëggeelam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu leen nattoo daf leen di dëgëral ba nga xam ne dañ ci mën a am ngërëmam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا